Dina lii quotidien nee na Sénégal mbootaayu xeet yi ma ngi koy tàccu nan kon ak yelleefu doomu aadama kay Sénégal yaa ca mën, yaa ngi defi jéego, discrimination boddi konte amul sam réew, yaa ngi sàmm ak yelleef yi. Lii quotidien naan man moom mbootaayu xeet yi ma nga naan Sénégal yaa mën. Dakar Times mel ni ku naan ko ci Afrique sowu jant day démocratie ci boppam ay kàngam nee ñu dafa manqué ci dénduk Afrique. Tribune yéen kaay ne ko xanaa déggoo 142 ci ñoo xam ne ay universitaire lañu, ña ngay sàkku président Macky Sall nag mu daal di libéré Ousmane Sonko. Ña ngay naqar lu jàpp gi nga xam ne mi ngi am ci réew mi, te lii nag mi ngi raam jëm ci ñag bi, te bés bu fa àggee man la dana am kër goo xam ni maar day taali ci réew mi. Tribune yéen kaay naan kon déglu ma Serigne Diop, ancien ministre de la justice, ak benn juge boo xam ne ma nga nekk ca cour africain bu droit de l'homme di Aliou Sall, ñoo boot combat bi ma ni la di sàkku ci président Macky Sall nag mu ndiwaat dal ci réew mi, ndax réew mi mi ngi jëm ci guuta, te ngir dal nag am ci réew mi dañ koy ñaan moom président Macky Sall mu daal di libéré ñi nga xam ne ay détenu lañu. Libération mel ni ku naan kon tey la lambaay gën a ñaaw. Tribune yéene kaay naan ko déet, universitaire yaa ngay wax di nee nañ ko daanaka état de droit moom dañ koy dégg, équité dañ koy dégg. Ñu ne ci régime boo xam ne day caxat-caxatee ak yelleef yi, régime boo xam ne respecté wul askanam, régime boo xam ne daanaka mi ngi jàppay opposant, état boo xam ne dafa mel ni na ku jéppi ab société am féewaloo ak ñoom di dal seen kaw ci anam woo xam ni maar day taali, état boo xam ne mooy jël askanam di song la ñu am, état boo xam ne ma ne la mi ngi caxat-caxatee la nga xam ne desoon nag néew ci ngor ci doomu aadama yi moo nekk ci Sénégal, état boo xam ne day jël ak dooleem di ko jaay néew ji doole yi, te lépp nag ñoom intellectuel yi ne nguur rek ak nguurtu seenu poche yi fees lañu bañ mukk mu daal di rës. État bi fi mu ne Sénégal fi mu toll lu njiin njaag mooma lu am ci réew mi nan ko jiiñ. Intellectuel yi daal di ne ndax nag dafa tàmbalee na créer ay sénégalais yoo xam ne daanaka à part lañu ci mim réew. Ñaari xeetu sénégalais moo am ci réew mi te état bi moo ko waral de. Intellectuel yi naan dafa am benn doomu Sénégal boo xam ne mën na toog ci réew mi ak ci plateau télé yi wax la ko saf nag, woote sax nag ñu faat ay bakkan ci ñenn ci réew mi. Am beneen xeet ci Sénégal gii ay sénégalais yoo xam ne suñu defee émoticône reetaan sax ñu yóbbu leen kaso, suñu waxee lu ñu war ta wax xaw a jàdd dëngal kaso, suñu defee ab post Facebook kaso, suñu waxee seen xalaat ci réew mi kaso, suñu ŋàññee kaso, te ku ca bañ dem kaso ma ni la da ngay gàddaay fa yàllaaxu lu ko may rëbës. Universitaire yi naan sénégalais yi moo tax ñu bëree ngi noppi, ndax ku noppiwul état bi dal sa kaw, caxat-caxatee la, wala mu daal di lay tëj kaso, wala it mu daal di weñ sa loxo nga daal di gàddaay daw fa yàllaaxu. Amul benn xeex goo xam ni mënees na ko xeex fi mu ne ci réewum Sénégal ngir mu meilleur janoog ñoo xam ne ñu ngi ñuy caxat-caxatee duñu dóor. Tribune naan maan moo taxit universitaires yi ña ngay sàkku nag ñu libéré Ousmane Sonko nu mu gën a gaawee. Yéen kaay bi dee média bi naan maan ña ngay sàkku it ña nga xam ne jàpp nañ leen di détenu politique ñu daal di leen di bàyyi nu mu gën a gaawee ngir nag daal di andiwaat jàmm ak dal ci réewum Sénégal, ndax nag ñi ngi fas yéene dugal réew mi ci guuta goo xam ne maar day taali. Libération yéen kaay naan maan jeexagul de, 24 nit yi nga xam ne jàpp nañ leen fan yee ci banlieue bu Ndakaaru, defeere nañ leen ni ki démb, daal di jël seen dossier nag tàbbal ko ni ku rey nit. Hubert Edouard Mendy ak ñamu àndal ñu jàpp leen 10 fan ci weeru août bii mani la ña ngi leen di toppee association bu malfaiteur, daal di lëkkaloo nag ab entreprise terroriste di financer terrorisme, di comploter contre état bi, waaye tam fas yéene ndërmeel état bu Sénégal. Nafi Dieng yaayu Serigne Saliou, Libération naan man daal dinañ ko yóbbu mandat de dépôt. Juge bu deuxième cabinet moo def lu ni mel. Parquet bi di sàkku ñu daal di jàpp moom it El Malick Ndiaye. Yéene kaay bi naan man Ousmane Sonko, Hannibal Djim, Cheikh Bara Ndiaye nee ñu faj sax bëggatuñ ko. Maître Ciré Clédor Ly naan nguurug Sénégal ma ne la weesagul, man ngeen sowe Ousmane Sonko, sowe yeneen bakkan, bu ngeen seetaanee ba ñii daal di loof ba daal di faatu de du ngeen am lay ëllëg. Vox Populi naan Pastef si boppam nee ñu seen faatu parti nanguwun ko, rawatina ak bu Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ma ne la mooy seen candidat te mooy candidat coalition Yewwi Askan Wi. Ñu fas yéene nag organiser wu derrière Ousmane Sonko. Moom Biram Souleye Diop ci yéene kaay bi naan maître Ngagne Demba Touré gàddaay na, am na ci 40 ci xale yoo xam ne ñoom it daw nañu gàddaay, ndax bu ñu del see ci réew mi kaso ñeel leen. Walf Quotidien naan waxtu woo président Macky Sall moom ma nga boole cell ak organisé Sall ku muy tabb. Yéene kaay bi naan man loolooy coow li. Source a naan lum ci mënti def it gaawul de, te Sall nag ñàkk gaaw gii mën na ko dugal ci guuta. Xam nga muusantu gi day mujj a tàbbal président Macky Sall ci pax. Source a naan man parrainage bi dàq nañ ko fi mu ne Sall bu tabbee it gaa yi nga xam ne ñooy rebelle wu am nañu temps ngir daal di jàmmaarloo ak moom président Macky Sall. Attention, le témoin yéene kaay naan kon Mame Boye Diao day ma ngay wax di sànni rek, nee na moom Mame Boye Diao candidat Benno Bokk Yaakaar, bés bu ko doonee ba jël réew mi dana soppiwaat justice, gën ko jox doole ca na muy doxee. Di naqarlu moom Mame Boye Diao politique ni muy doxee ci réewum Sénégal, ndax daanaka lekkante rek moo ci des. Moom Mame Boye Diao nag naan am naa droit nekk xaritu ku ma neex, te naan Président Macky Sall tabb maag ñàkk maa tabb ci yam. Lépp loo xam ne tabboon nga ma ko ci réew mi, man Mame Boye Diao danaa ko bàyyi. Point actu naan man président Macky Sall tabb na Moïse Sarr, daal di koy yóbbu ca SETER. L'Obs naan man ak lu mën a xew ci réew mi, bu leen fàtte ni ci tabb gi day président Macky Sall mi ngi ci guddi gu bët setagul. Suusu a naan man Yewwi Askan wee nga jëm kalaame ji président Macky Sall ci kanamu Sëriñ Muntaxa mu baax mi. 2 minutes pour lire l'essentiel naan man Karim Meïssa Wade, Khalifa Ababacar Sall day bokkaat nañ ci géem bi, xaatim nan la nga xam ni moo war a tax ñu bokkaat ci élection yi. Tribune yéen kaay daal di jox kàddu Gabou Sarr, coordonnateur bu sage yu gëm sa bopp, di tontu nag bay di jum naan kon président Bougane ci boppam loo ko mënti waxelit mënoo ni jàpp loxoom ci mag ñoo xam ne ñoo ko wër, mag ñoo xam ne ay sàcc lañu, mag ñoo xam ne ay politiciens professionnels lañu, mag ñoo xam ne ma ne la seen àdduna bi yëpp dañ koo nekk ci système bi, di sàcc alalu système bi, daal di yàq askanu Sénégal ak daal di fëq seeni poche. Ay politiciens professionnels yoo xam ne seen àddina ma ne la ba ñu xàmmee ba tey lu ngeen di def politique la ñuy wax. Dem ba dooni mag nag daal dina duñ ko bàyyi xale yi wéy di politique ci ñoo xam ne nag ñoo tayle ëllëgu Sénégal, tayle waale sax mag ñi ëllëg gi nga xam ne mënoon nañ koo am mu ñoŋ ci réew mi. Le Point yéen kaay naan man dikkal ci Omar Ba. Sénégal amati na ndam ci moom ci bitim réew. Njiital association bu maire bu Sénégal léegi mooy njiital conseil collectivité territoriale bu UEMOA. Abidjan ci boppam lañ ko daal di tabbee. Moom Omar Ba, maire bu Ndiop, nekki président bu AMS, jël ndam la nag ci kaw maire bu Cotonou. Diggante Burkina Faso, Guinée Bissau, Mali ak Togo, ñoom ñëpp ko jàppale ngir mu daal di jël raay gi. Waxtu woo 24 heures yéen kaay naan man mbay maa ngi ci guuta, rawatina mbayum ceeb mi ci réewum Sénégal. Ña nekk ca Matam naan bor daal moo tax fi mu ne mënuñoo sax tàmbali mbayum ceeb mi. Tribune yéen kaay naan kon màngaan gaa ngi defi dégâts. Xale ya nekkoon ca Fass Boye, 37 ci ñoom andi na leen ci réew mi. Kenn ma nga des ca Cap Vert ndax day faju, ña ca des nekkoon ca gaal ga faatu, ña nga ñu daal di denc ca bërëb ba. Libération yéen kaay naan man ca Barsak Barsaq ga 325 ci sénégalais talaata ji daanu jóge ca dax la ñëw fii ci Sénégal. Juróom ñoo xam ne dañoo wopp ña nga ca l'hôpital ba, 80 ña ngay xaar ñoom it ñu daal di leen di andi fii ci réew mi. Waxtu woowu mën sa moroom duma. Turbine naan man ab promoteur immobilier moo bëgg jël 100 hectare ca Kër Moussa, lu toll ci 1500 ci xëy nar a tàbbi géej. Askan wa nag daal di ne boobule projet àndun ci ndax deful lu dul fas leen yéene suuxal. Suur soo aane ma tëjal ak man ma xamal la ni waa ji nga xam ne soxnaam moo dugg ci néegam ci kaw lalam, bett borom këram muy def naka sudul noonu ak geneen soxna di coroom. Ñoom daal ña nga seen olala di lamb daa di def loo xam ne diine nangu ko, xel nangu ko. Ba ca soxna sa waxee, borom kër ba daf koo dóora dóora dóor ba damm ko. Suur su a naan maan la nga ca xamul kat moom moo di borom kër gi yàggul dara dégg na àllaaji ndax màkk la jógee. Ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm ca yendoog jàmm.
37 di ay rescapé yu gaal lu ko Fass Boye ga nga xam ne moom mbëkki woon réer lu mat weer ak lu ko ëpp teeri jees ak Cap Vert, ñooñu andi woon nañu leen. Roplaan ba leen andi nag daanaka l'armée Sénégal la wala sax appareil bu armée sénégalaise bi la. Démb bi 18 heures jotee la wàcc sa base militaire bu Wakaam. 38 ci ay rescapé daanaka nag am na si ñu nga xam ne ni ña nga ca Cap Vert ba léegi ndax seen ak wér gu yaram taxu ko demee ni. Si fàttali 101 lañ woon ñu bawoo Fass Boye tëmboon ca commune bu Daaru Xuddoos, département bu Tivaouane, lu mat wala 10 fan ci weeru juillet. Ñu ne woon dañuy dem mbëkki fa ñu teeri jee moo di 14 ci weeru août ca waaxi Cap Vert. 38 rek la ñu fekkoon ñoom ñoo ca dund, juróom-ñaar ci ay néew foofee la ñu leen mujjee denc ndax nag anam ga ñu nekkee ci wetu rescapé yi nga xam ne andi nañu leen. Am na it ci ab roplaan bu nga xam ne moo leen andi, ñu àndoon seex jëwriñ bi nga xam ne moom lañu dégg Sénégalais yi nekk sa biti réew, Annette Seck. Moom ci boppam nee na nag depuis samedi daanaka mu nga fa woon ngir nag taxaw ña nga xam ne ñoom ñoo mucc, waaye it ña nga xam ne ñoom ñoo faatu ci gaal googe. Yeneen candidat à l'immigration irrégulière ñoom it war nañ leen andi. Nguurug Sénégal ma nga cay def ay pexe, daañ bawoo sa Dakhla Maroc tey ji lay doon, den jaar ci yoonu suuf gi nag war a dikk ca Ross Béthio wala sax sa Rosso Mauritanie, diwaanu Saint-Louis. Mu mel ni nag 325 si la ñu toll sa Dakhla la ñu teeri jee 6 fan jàpp 12 fan ci weeru août. Ñu ngi ko doon waxtaanee sànq si moo fay ña nga xam ne ñoom ñoo mbëkki taxaw ga ca war. Daanaka amul benn engagement bu nga xam ne jot nañu ko dégg ni ci nguur gi, waaye dañuy teewoo dëgg nag ak taxaw, rawatina ca phase boobu nga xam ne lépp 50 wala 60 fu nga xam ne faatu nañ fa di ay ndaw yoroon dëkk ba. Kon dëkk ba war na yittewoo nañu taxaw loolu.
Yittewoo nañu taxaw parce que bu weesoo xëy na santé wu nit ki, wérgum yaramam.
Wérgum yaramu xelam également dañ ko cee war a mën a dimbali, parce que choc émotionnel mën na indi nit ki jafe-jafe, te moo nar a dal peut-être waajur yu bëri, moo nar a dal également famille yu bëri, ba ci ñi nga xam ne mooy seen ay morom yi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon. Nga ànd ak nit mu des ci yoon wi, yow nga ñibbisi, loolu rek mën na laa topp. Donc bu ñu amul assistance trop, dina leen xaw a peut-être sonal, mais ñu ñaanal leen rek ñu yegg siwaat ci jàmm, dalandi ci jàmm. Sàkku également ci kilifa yi nga xam ne ñoo leen ci war a mën a taxaw, waa kër docteur ak kilifa, mboolem kilifa yi nga xam ne mën nañ ci dara war cee def également, ñu mën leen taxaw taxaw ba nga xam ne moom moo ci war. Une assistance médicale, oui, mais assistance également psychologique, parce que nit ki da koy soxla. Boo leen déggee ñoom ñuy nettali peut-être ni ñu mujjee ci yoon wi, na yëf ya demee woon, da ngay xam ne ñii coono dëgg la ñu nekk woon, te ñu bëri dañoo jàpp ne sax ñoom rëcc nañu ba amaana lu ni mel du leen tantewaat ba ñu jëlaat géej gi war a dem. Mais faut se rappeler également que ñoom ci zone de pêche la ñu jógee, dëkk boo xam ne mi ngi ci peggu géej. Est-ce que bu ñu demee ci géej gi, est-ce que bu ñu naree delluwaat géej, est-ce que bu ñu naree dellu ci seen activité de pêche, bu ñu nekkee ci biir géej gi, est-ce que la ñu dund diggante Fass Boye ak Cap-Vert du ñëwaat seeni xel également ba mu war a leen a mën a sonal? Yooyu yëpp tax na ba tey jii ñu war a soxla peut-être assistance psychologique boo xam ne moo leen di war a gën a mën a taxaw. Mais au-delà peut-être de tout ça, il faut également ñu mën a offrir aux jeunes vraiment alternative pour ñu mën di toog fii ci biir réew mi, encadrer également les familles pour tam ñu mën a jàppale ndaw ñi, ñu dimbali leen ñu mën a toog fii ci biir réew mi. Parce que Mambay dañ koy wax saa su ne, ñeneen di ko répéter, mais toog fii ci biir réew mi tekki fi mën na nekk, parce que am na ñu bëri ñoo xam ne xamuñu sax luy gaal, xamuñu luy géej, mais pourtant ñu ngi fi yor seen teraanga, ba seen teraanga googee ñu ngi ciy dimbali ñeneen, ñeneen di faj seen ay soxla. Donc ça veut dire que situation bi fii métti na pour tout le monde, mais est-ce que jël géej gi di dem avec risque yi ci am yépp mooy solution? Je pense que déedéet. Di masawuwaat waa Fass Boye, di ñaanal njaboot yi nga xam ne ñàkk nañ ci ay nit, di ñaanal également ñi nga xam ne loru nañu ci yoon wi ba kenn gisu leen. Ñee nga xam ne nag juróom-ñaar lañu jot nañ leen a denc ba am nañu sax peut-être niñ ko mën a tuddee bàmmeel, mais am na ñu bëri ñoo xam ne tey jii géej gi mooy seen bàmmeel, te ñooñu amaana seeni ay mbokk dinañu am jafe-jafe pour dëjal leen parce que gisuñu seeni néew. Donc yooyu yëpp tax na ba tey jii ñu war a encadrer ces familles, war a encadrer également les rescapés yi nga xam ne ñoom ñoo ñibbi si démb.
37 rescapés, Mamadou Fofana, seen réinsertion ndax mën naa ko jàppee noonu, ndax dana yomb bu fekkee taxawu dëgg ba ca war a amu ca?
Góomu mu yomb de, te bu yeboo seeni mbokk jéem a waxtaan ak ñoom, xamal leen ne leen toog ci réew mi te am yaakaar, dundee yaakaar ne élection nañ jëm, jéem a xool ku leen doy ñu fal ko pour bu ko defee mu jéem a soppi seen nekkin. Loolu moom moo gën, parce que jëlaat am na ci état d'esprit buñ toog tollu xale yi, koo ci wax dala naan man buñ ma di indiwaatee, da ngay dégg ku la naan bu ma gisee bato dama cay duggaat dem sama yoon. Kon cela veut dire que da ngay comprendre niveau bi nga xam te ne nii foofu la xale bi di waxee, ak préoccupation yi nga xam ne moom moo ko am, ak quelles que soient les motivations yi nga xam ne moom moo tax mu jël géej gi, mais dalay leer ne kii nii la mu gëm moom mooy day tekki mbaa mu faatu. Léegi nag bu demee ba toll foofu, lañ ca mën moo di ne waxtaan ak ñoom, jëm leen xamal ne munu bu fekkee ne dañoo bëgg yëf yi soppeeku, ñoom ñooy toog seen réew fii. Li fi des bëreetul, ñu jéem a xool keneen ki nga xamante ni doy na leen, wala lu ñu jàpp ne kat ne lii moom mooy seen moom moo leen moom mooy susciter espoir ci ne war nañ mën a soppi réew mi. Su boobaa ñu mën a jël yenn décision. Mais quand même bëgg a jàpp ne woy yëf yi doxul, nga ne woy la ma gis moom mooy naa delluwaat ca géej gi pour faatu encore, pour mën a gën a indil ay jafe-jafe say mbokk. Loolu je crois dara jaru ko fi. Nañu toog fii jéem a xool nu ñu soppee yëf yi, bu ko defee ñu am yaakaar ci ne yëf yi dina mën a soppeeku.
Ñu waxtaane ci coalition bi yees bi juddu, Coalition sénégalaise des défenseurs des droits humains, noonee la ñu ko tuddee. Ay nationalité yu bari nag daanaka ña nga ca. La ñuy sàkku ci président Macky Sall moo di mu bàyyi Ousmane Sonko ak yi ñeneen ñi nga xam ne daanaka dañ leen teg loxo, ñu leen di woowee ay détenus politiques, ak nag daanaka na mu xaatimi ab këyit di wane kon tas na parti bi di Pastef, mu daal say génne. En tout cas démb la ñu ko xamle, ndax dañoo gis ne fi mu nekk nii daal daanaka réewum Sénégal jaay doole gi bari na lool nag. Kon nag faw ñu daal si taxaw. Looloo sabab ñu taxawal li nga xam ne mooy seen coalition boobee. Bokk na sa ña nga xam ne ñoo ci tënku Serigne Diop, professeur des universités la, nekk fi ministre de la justice fii ci réewum Sénégal. Am na ci nag ay juges yu Cour africaine des droits de l'homme, ku ci mel ni kon nag Alioune Sall. Ñoom nee nañ fu mu nekk nii nag lu andi jàmm fii ci réewum Sénégal, rawatina ci réewu Afrique yi, loolee lu leen yitteel la. Kon nag daañu ci xar seen tànk tubéy, rawatina fii.
Ci réewum Sénégal dañu gis ne andiwaat jàmm gi dafa war a doon lépp ñëpp. Simon, ñu gis ne kon ñoom li ñu taxawal bokk na ca fexe ba jàmm daal dellusiwaat fii ci réewum Sénégal, mais également wañ loxo nguur gi, noonu laa ko mën a jàppee, ngir ñu mën a libérer. Est-ce que am nañu pouvoir boobu?
Dañuy mën a wax rek wax, parce que réew mi dafa toll foofu, il faut ñu wax ak kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo fi ne. C'est vrai que tuddee nañ leen ay intellectuel, intellectuel peut-être toll benn niveau bi ci wàllu njàng wala peut-être ci wàllu xam-xam, mais am na ci biir ñoo xam ne peut-être c'est des politiciens, ñoo xam ne bokk ci langue politique gi lañ leen xamee, ñoo xam ne également wàllu défense des droits de l'homme lañ leen xamee. C'est des universitaires, parce que ñu bëri jàng nañu ba am niveau bi nga xam ne mooy tax ñu tuddee leen ay universitaires. Mais de manière générale, peut-être disons que c'est des personnalités ñoo xam ne du ay doomu Sénégal kese. Gis nañ ci ay doomu Bénin, gis nañ ci ay doomu Burkina Faso, gis nañ ci ay doomu Mali ak yeneen réew yu Afrique, gis nañ ci sax ay doomu réew yu mel ni réewu Tugal ak ñeneen ñoo xam ne peut-être am nañu seeni ak ay activités foofu. Donc loolu moo lay won ne activité politique bi am Sénégal intéressé na àddina bi yëpp, surtout qu'il s'agit de quelqu'un comme Ousmane Sonko. Mais ci gàttal daal, dama lay naan dañoo toll ci wax, ñoom wax la ñu mën a am comme ñeneen ñi ni ñuy waxee, wax la ñu mën comme ni nga xam ne noonu la koy soxnay Ousmane Sonko defee barki Dembo Ndiaye. Te communication bii sax peut-être à la limite bu intellectuel yi entre guillemets dafay mën a remplacer valablement communication ak sortie désastreuse, noonu laa ko mën a tuddee, bi nga xam ne Sonko jabari Ousmane Sonko def nañ ko keroog. Donc lii peut-être dafay relever waat peut-être le niveau du débat, dafay gën a tax également won na leen bitim réew mbir mi xew Sénégal intéressé na leen, et Ousmane Sonko, il faudra faire avec lui. Peut-être am na tey jii fu état bi tolloog moom. Loolu nag bu fekkente ne dafa nar a indil Sénégal jafe-jafe, dafa toll kon fuy nit ñi di waxee. Kilifa diine yi war a wax, intellectuels yi ñu ngi wax, peut-être syndicats yi xëy na ci lii leen soxal dinañu wax, bu dee soobuwuñu trop ci wàllu politique, parce que ku ci nekk quand même am nga sa domaine d'intervention boo xam ne am nga ci loola doy loo mën a wax. Mais de manière générale, nañu jàpp ne rek ñun ñëpp a war a wax pour peut-être réew mi mën a tegu ci yoon, réew mi également nekk ci jàmm.
Mu nga moom du foofu nag, mu di sortie bu nga xam ne dafa emox sortie groupe parlementaire bu Yewwi Askan Wi. Ñoom démb dañu janoo taskatu xibaar yi, dañoo gis ne réewum Sénégal daanaka liberté bi dañu koy dégg rek waaye amu fi. Seen bëgg-bëgg moo di ñii ñu jàpp ci kaso bi, ñu leen woowee ay détenus politique, ñu xayma ko si 1062, ñu daal di leen di bàyyi. Birame Souleye Diop, teewlu ngeen ko ci kàllaamay Kocc. Mu mel ni kon pression bi nga xam ne moom la ñuy exercer, est-ce que dafay firndee ne kon ci wàllum yoon ñoom dafa mel ni dañoo battre seen i carte ba mu jeex, fu mu nekk nii lii rek moom moo leen dese?
Waaw, xam nga, il y a ce qu'on appelle la bataille judiciaire, mais am na également la bataille politique. Bataille judiciaire, ñi ko gàlloo mooy lu jëm ci wàllum yoon, mu di ñi nga xam te ne nii ñooy layal Ousmane Sonko. Ba léegi nii, procédure yi nga xam te ne nii moo engagé Ousmane Sonko, voie de recours yëpp épuisé guñ ko.
Des na.
Donc cela veut dire que la bataille judiciaire continue, et moo tax sax boo gisee ñu internationaliser le combat bay dem di rencontrer ñi nga xam te ne nii moom mooy kii kuréel bu mag bi nga xam ne moo gàlloo ci lu jëm ci wàllum ak yelleefu doomu aadama. Mais bataille politique bi justement moom le groupe parlementaire Yewwi Askan Wi di mëne. Xaj na ne ci conférence de presse nañu teg ay actes, mais par rapport ak peut-être yeneen forme de lutte yoo xam te ne nii gis nañ ko fi, mu di organiser ay marches ñu tere leen ko, mu di organiser rassemblement ñu tere leen ko. Finalement liberté yi ci boppam moom la ñuy bafouer. Et tey jii nii mënuñu ne ci référendum bi weesu nga reconnaître ne chef de l'opposition dafa war a am, nga reconnaître que l'opposition dafa war a opposé wu ba pare, bu ñu bëggee teg ak nga wëlbatiku ne leen ko du fi amee. Loolu ça pose problème, te loolu day salfaañe lu ñuy tuddee wàllum démocratie. Et c'est tout à fait normal ñoom ñu xool bu fekkee ne tere nañ leen benn mbir, mais it ñu am beneen forme peut-être boo xam te ne nii mën nañ ko am, beneen format boo xam ne mën nañ ko teg pour ñuy mën a dégg kat li nga xam te ne nii moom nañuy ñaawlu ak doxalin, surtout ak camp d'en face bi. Donc loolu c'est tout à fait normal. Bataille bi gëw ma ne carte yi jeexal nañ carte yépp yi nga xam te ne nii moom nañu amoon en main. De toutes les façons, la bataille va continuer ba fi nga xam te ne nii moom mooy.